Génn génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal.
Am na ñoo xamante ni tey jii yow boo leen xamee TikTok bi la tey. Am na ñoo xamante ni tey ñi ngi jaay TikTok bee tax ñi ñi xam leen. Am na ñoo xamante ni tey jii ñu ngi nekk xaw ma ay influenceur, TikTok bee tax ñi ñi xam leen. Tey ñu ngi ciy gis seen bopp bay dimbali seen ay waajur. Waaw, kon tey jii duñ jël dara loo xamante ni nit mu ngi ciy jëriñu ñu koy jël di ko bonal. Déedéet, waaw.
Lan moo tax doo tontu critique, doo tontu polémique?
Parce que aw ma jot boobu, daf may tardel. Man sama yoon laay focus. Tey jii nii ku sànni nga gersu, bu yàggee doo yegg fi nga jëm. Ndax amaana am na ay jamono kenn waxul ci man. Tey su ma demee ba nekk tey ji ci yoon bi dem ba waaw ñenn ñi ku jug wax ci man, nee la ñoom lu ñu wax doyul. Waaye lu ñuy wax it du ma leen gersu, aw ma seen jot sax man. Taluma sax, yëguma sax yooyu noonu. Man maa ngi xool tout le temps li may def muy nice, lu may def nu muy neexee, ak ñi may seetaan ak ñi may béggee ak ñi ma bëggul sax laay wax. Du ma ne tey ji ñëpp laay wax ni ma leen di béggalee kase. Sama yoon newul ci détail, aw ma sax jot boobu.
D'accord. Alors dañuy faral di wax ne da nga tuddee Matar Diop Subatel doom, waaye teewul relation bi dagg na parce que liggéeyatoo ak moom. Te amaana ñeneen moo la lancé. Lan ngay wax ci loolu?
Non, Matar suñu relation du musa dagg ci àddina, ndax deret daa fort. Koo tuddee doom amul looy daggee relation ak moom. Liggéey liggéey la. Amaana yàllaa tudd sama wërsëg jeex na fa ci côté liggéey. Mais sama diggante ak moom, sama mag lay doon, sama mag lay musa doon, rakam lay doon.
Ngi ratax ba léegi.
Amul leen lu siy ñaaw. Koor gi rek déggante nañ, naa ko siyaar ko, war naa ko siyaar ko. Non, war ma la wax amul ci koor gi ba léegi, dama lay expliquer maanaam amul lu siy ñaaw. Matar sama mag la, nit ku baax la. Fekkoon am na neneen nu mu mel, du ma taxaw di wax lii, ndax fii kenn jëndul kenn, yàllaa yor ñëpp, yàllaa ko yor moom, yàllaa ma yor, yàllaa la yor yow. Mais nit ku rafet xol la, nit ku sekk ak man lu rafet la, nit ku dund ak man lu rafet la, musuma jëf lu ñaaw. Kon tey jii nii amul leen lu si musa ñaaw. Amaana nag sama lii wala lee loolu ci leneen la, mais pas ci man ak moom. Aw ma ak moom benn problème te du ma musa am ak moom benn problème, nit ku baax la.
Macha Allah.
Yaa.
Ay Jabas, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Fi may ñëwee ak yow rek, ñu gis sa frère kii di Ngaaka Blindé, fan yii ñu génn rek mi ngi nekk ci ay problème yoo xam ne tey jii nii mën naa ne jaarul Sénégal lambda ñoo ko koy teg, rawatina mooy ki nga xam ne moo di Fatel. Ñoom ñaar di laajte kañ la ñuy am doom. Est-ce que kàddu yooyu noonu nan nga ko gisee kii di Ngaaka Blindé?
Non, man yooyu dama siy xaw a kii nag, xam nga rek, xam nga, parce que mooy li may expliqué, man bëgguma di dugg si vie privée jàmbur, parce que xam nga rek nit ku nekk day wax xool sa bopp. Waaw, Ngaaka suñu frère la, maa ngi koy béggee bu baax. Fatel aussi sama doom la, man ñu yàgg. Waaw, te doom yàllaa ko yor. Nit a ngi yor milliard te yàlla mënu, yàlla mayu ko loolu. Nit a ngi toog amul dara, yàlla may ko doom. Am na ñoo xamante ne tey jii ñu ngi wër di faju ji pour am doom. Nit a ngi toog deful lenn, tey xëy yàlla may ko. Waaw, kon tey jii fii lu jot yomb. Nit sëy na 5 ans doo ko am doom. Nit sëy 10 ans doo ko am doom. Am na ñoo xamante ni sëy nañ ci ay même pas un an am doom. Waaw, kon léegi nag bu ko kenn xoolee noonu, lu jot yomb. Ngaaka fii la dëkk, suñu frère la. Am na yoo xamante ni tamit xam nga di ko wax gars yi sax du sax respect quoi. Nit di xuus noonu si vie privée jàmbur di si xaw wax yi ñaaw yooyu, rafetlu ma yooyu quoi man. Mais
Sidi Diop aussi tamit mu ngi dund lu metti. Gis nañ keroog ca diwaanu Five moom Mame Ndiaye sax, Mame Ndiaye ñëw ñu bloqué ci porte bi. Li ni mel noo koy gisee saa su ne ba Sidi Diop mën a dugg ci live Mame Ndiaye?
Waaw, mais loolu dara métti aussi, parce que bu fa duggee tam war na fa dugg. Ndax nit bu def déplacement, ndax yow aussi xam nga lépp loo war a def pour war ko cër bi ba mu jeex tamit mooy àdduna. Lu naay sa def, lu ko war la def. Di ko ñaanal tamit jeune bi muy waajal, yàlla may ko ci ndam.
Sidi.
Waaw, daala defal ko si tawfiix.
Macha Allah.
Waaw, ñun ñëpp Sénégal lañ bokk, ndamu Sénégal mooy suñu ndam ñun ñëpp. Tey ji Sidi bu demee am foofu ndam, ñun ñëpp a fa am ndam.
Dëgg la.
Tey ji yow boo fa demoon, ñun ñëpp tey ji ñun nekkul ñun ak suñu biir, ñun ak ñeneen la war a doon quoi. Xam nga Sidi fii la dëkk, dëkkul feneen.
Alors
Li may wax sama xol laa wax tibe, yàlla na ko yàlla defal ndam ci jeunesse bi mu jëm.
Ndeysaan.
Wàññiwul dara, lu mu yàq yàqul dara. Léegi boo amee gàcce, Sénégal am gàcce, su amee ndam ñun ñoo am ndam, te ñun ndamam mooy suñu ndam. Yàlla na ko yàlla may ndam ci jeunesse bi incha allah.
Yi ne ci réew mi di la mën naa ne di la sànni ay kàddu ku ci mel ni Ousmane sama waa ji, ma tooñ ko rek au passage, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Parce que noonu leen ëppalee ba tey jii nii yow ngeen mën di marqué say points. Gis nañ ci diwaanu Coupe du monde bi mel yow lañu tànn nga doon meilleur artiste.
Non, xam nga tey jii nii fii nit ku nekk li nga doon defoo ko sa bopp. Boo xoolee man samay wax sax bëriwul, li may def ay interview bëriwul, parce que xam nga wax daa metti. Mën nga wax ñii gisee ko nii, mën nga wax ñee gisee ko nële, mais sant suñu borom bañ ci nekkee ba tey ñi ngi def, mi ngi nice. Du suñu njàmbaar, du suñu mën-mën, mënuñu kenn, mënuñu dara, mais maanaam loolu suñu borom moo ne amaana lii moo ko namu suñu dund. Léegi nag pour ñeneen na comme li nga wax, ñii wax ci man wala dara, ku si nekk yàlla na la yàlla defal jàmm. Aw ma jot pour wax ci kenn, ku si nekk aussi li nga bëgg yàlla na yàlla defal tawfiq.
Man nii rek.
Alors mariage Aziz Ndiaye bi andi polémique. Gis nañ ci mariage bi. Ndaxte macha Allah, ku wax Yaay Rose wax ak yow famille bi. Ñu bari ne Aziz Ndiaye dafa yàq xaalis ci bile mariage. Tey lan ngay wax si loolu pour terminer?
Waaw, mais nit mënoo am lu ëpp sa doom sa àdduna, ndax fi nekk di booy dund it, boo fi nekkatul tamit, la fi loo fi nekk, loo fi munti bàyyi, say doom ñoo koy gérer, non? Waaw, loolu alalu doomam la. Boo sagal sa doom koy sagal. Aziz Ndiaye mu ngi teral ñeneen ñoo xam ne du ñu ay doomam. Kon léegi li muy defal jàmbur tey jii, bu ko defalee lu ëpp loolu doomam, léegi loolu kenn war ci kaas. Moo jur doomam di. Bu ko defaral milliard, doomam mérité na ko. Te bu ko defalee milliard, kenn war ci wax, ndax amaana tey jii ku si nekk yaa xam.
Ñu ngi la gis ci xew mi.
Waaw. Ah, mais loolu sama deret la. Ku ne xam nga ni Rose mooy sama bàjjan. Yàlla ne Bass Thioung yoon bi lay ne. Waaw, man sama famille kenn newul ci yoon bi. Sama famille kenn xamu leen ci aar, kenn dugul ci aar. Mais maanaam tey jii nii nit ku ne sàkkoo sa bopp. Man Yàllaa ne su ma juddoo, Bass Thioung mii, Bassirou Diagne mii bu juddoo lii lay doon. Man tamit xam nga ma dund ko, métti woon na nag début bi trop, métti woon na trop. Waaye man sama dama am benn philosophie si àddina: kenn gënu fi kenn quoi. Géwal, géer, lawbeek, léboog, lii man loolu laay dundee, ñëpp benn lañ. Te bu ma dundeewul noonu sax, loolu mooy dëgg. Am na ay géwal yi fi nekk di teral géer yi, amal ay lawbe yi fi nekk tey ji di def yu baax si dëkk bi, am na ay bala mañ say fi nekk di teral tey ji géer yi ak keneen ak keneen. Kon nañu bàyyi esprit yooyu noonu, xam nga, di ñaanal seen sëy bi ñoom ñaar tamit barkeel. Di ku baax ci man, kooku moo njëkk a jël dërëm moom dugal ko sama musique. Waaye sama cousin, sama taaw moom laa ko tuddee. Waaw, di ku baax, di wax maman it am na jëkkër ju baax, parce que man xam naa ko, sama deret la, xam nga, xam naa ni mu mel, xam naa baaxam. Di ko ñaanal tawféex, Yàlla dafa leen jàmm, lafal leen cat.
Macha Allah.
Waaw.
Ma bàyyi la nga play def lu neex.
Non, mais play damay dugg play ci biir. Ne leen wax rek ngeen xaar, ngeen xaar, xam nga clip. Non, mais amul fii, man loolu la ma wax rek, man aw ma problème ak kenn rek. Non, aw ma problème ak kenn.
Xam nga, boo gisee ñuy laaj loolu, am na lu tax fu ngeen nekk. Gis nañ soreewu leen sax ay voisins yi, mais ni mu war a demee dëgg-dëgg gisuñu muy demee noonu. Lan moo
Fii lépp nu mu demee woon rek la demee rek. Lépp fii ñëpp a ngi si jàmm, ñun ñëpp ñu ngi si jàmm aussi, amuñu problème. Léegi wax naa léegi si affaire yi ñuy waajal, Yàlla defal leen tawfeex, defal leen jàmm. Man aw ma problème, ñëpp amuñu problème, ñun ñëpp ay nit kese lañ, ay nitu kese lañ. Diwaanu Gambie dóor lan, dóor lan? Saay yow saay bàyyi ngay def Gambie, ñun ñëpp tey ji li ma la expliqué sànq rek. Sidi bu demee Gambie, ma dem Gambie, ñun ñëpp loolu yëpp Sénégal la, ñun ñëpp benn lañ. Comprendre nga fa ma waxee loola? Non, yow saa yow bëggoo jàmm de. Non, yow mooy loolu, yow koo dugal nga bëgg. Waaw, non.
Ñooñu ay nattu lañ waaw.